Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ay lekk ngi nii ak ay naan yoo xam ne ku koy jëfandikoo dana la dimbale ci gaaw a mokkal te doo gaaw a fàtte. Muy lu am solo, rawatina ci kii sàkku xam-xam, kii jàng alquran bëgg koo mokkal, kii jàng xam-xam bëgg di mokkal lu bari, ak kii yëg ne moom daa gaaw a fàtte wala ak mokkal da koo jafe, nay jëfandikoo yi ñuy wax. Bi ci njëkk mooy lem. Lem xam ngeen ne alquran wax na ci ca suuratu naxl. Naxlu mooy yembu, weñ woowu di defar lem. Borom bi nee na yaxruju min butuniha sharaabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaun linnaas. Dana génn ci biiri yambu yi naan gu am ay couleur yu wuute, naan goo xam ne saafara la ñeel nit ñi. Moo tax lem naan la ci biir naan yi, ñam la ci biir ñam yi, waaye garab la ci biir garab yi. Yambu mii defar lem weñ la woo xam ne bàyyiwul benn garab, garab gu mu dal dana ca mos, dana lekk ca xob ya wala ca meññet ma wala ca tontóor ya. Loola muy jëlee ci garab yi nag mooy wëlbatikuwaat nekk lem. Loolu mooy secret bi ne ci lem, mu mën a saafara jàngoro yu bari, ni ko alquran waxee fiihi shifaa'un linnaas. Ndax doomu aadama li koy saafara li ci ëpp ci garab yi la bàyyi ko, te lem cosaanam lépp garab yi la. Moo tax yenn naan yi ñuy suukar, moo xam yu sedd yi la wala yi ñuy tàngal, lu mel ni ataaya wala café, ku ko mënoon di ko suukaree lem, bàyyi suukar fële di ko suukaree lem, dana la jariñ lu bari ci sa wér-gu-yaram, jariñ la ci sa mën a mokkal, tey téye la nga mokkal doo ko gaaw a fàtte. Léegi nag kuy jëfandikoo lem ngir bëgg a mokkal, aw yoon a ngi nii. Boo xëyee suba teel bala ngaa jëfandikoo dara, baxalal naanaa, naax naax moom ngay baxal ba mu baax, nga toqal ca ay toqu diwu xabatu sawda, def ci kuddu gu mag, kuddu lem, kuddu gu mag ba mu fees, nga jaxase ko ci ba mu jaxasoo nga naan ko. Kon naanaa rek ngay baxal, toqal ci ay toq diwu xabatu sawda, kuddu lem gu mag, nga yëngal ko ba mu jaxasoo nga naan. Loolu moom saa boo xëyee def ko, kenn du la ko wax, yaay yëgal sa bopp ne sa tey wuute na ak sa démb. Da nga yëg xel mu ubbeeku, mën a wattu lu bari, te loola muy wattu du gaaw a fàtte. Da nga yëg ci sa yaram ak cawarte gu am solo, dana la dimbale sax ci lu mel ni feebaru suukar ak jabet ak yu ni mel. Kon mi ngi noonu, benn yoon a ngi noonu. Lem ak diwu xabatu sawda di ko jëfandikoo yemul ci neexal xel, waaye ku bëgg baatam neex dana dimbale nit ki ci neexal ab baatam. Boo demee ci téere bu ñuy tuddee aljaami li axlaaqi raawi wa aadaabi saami bu alxatibul bagdaadi, nee na az-Zuhri nee na alayka bil asal fa innahu jayyidun lil xafd. Yow mii sàkku xam-xam, maa ngi lay dénk lem, lu baax la ci mokkal. Kon lem a ngi noonu mutlaqan, day dimbale nit ki ci mokkal, rawatina nga jëfandikoo ko ci yoon woowu ñu wax. Benn ñaareel bi mooy raisin. Raisin it di ko faral di lekk, rawat na suba teel bala ngaa mos dara, luy dimbale la ci ak mokkal. Am na boroom xam-xam bu mag bu yéeme woon ci mokkal, wax nañ ne daana def saa bu xëyee lekk 20 doomi raisin ak benn, daana ko digal it ay taalibeem. Kon lu am solo ngi noonu moom it ci ku bëgg di mokkal. Ñetteel bi mooy meewu nag, meew piir. Waxuma nag nag yi pompe ak élevage yi ñuy jox ay produits yi ñuy génnee soow mu bari, waaye nag wii di dundee am ñax, ay xobi garab ak yi ñu xam ci aada, bu ñu ko rattee meewam mooma wala ñu wayal meew ma ba mu doon soow, soow mooma di ko faral di jëfandikoo, luy baaxal am xel la, luy dimbale ci gaaw a fàtte la. Ku koy jëfandikoo Yàlla musal la ci gaaw a fàtte incha allah. Kon moom it lu am solo ñu noonu. Ñeenteel bi mooy ndoxu zamzam. Ndoxu zamzam naan ko yéene ci Yàlla may la ak mokkal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ci xadis boo xam ne ñëw na ci yoon yu bari, maa u zamzamin lima shuriba lah, xaajo ju la ko taxa naan boo ko ci yéene Yàlla defal la ko. Te ay boroomi xam-xam yu mag yu bari naan nañ ndoxu zamzam ñaan Yàlla, Yàlla may leen xam-xam boo xam ne yéem na àdduna yépp. Bokk na ci Ibnu Xajar al Asqalaani ci muqaddimaab téereem bii di Tadribu Raawi, wax nañ ne Ibnu Xajar al Asqalaani dafa naan ndoxu zamzam yéene ci Yàlla may ko xam-xamu xadis ba mu toll ni Imam Zahabi. Gis ngeen li ko Yàlla may ci xam-xam. Moo sharxu Saxiixul Buxaari, sara bu rëy bu am solo bii di Fatxul Baari, di marjax bu mag ci lislaam. Naka noonu Imaam Suyuti borom alfiye yi wax nañ ne ndoxu zamzam la naan yéene ci Yàlla may ko xam-xamu fiq ba mu toll ni Sirajuddin al Bulqiini, Yàlla may ko xam-xamu xadis ba mu toll ni Ibnu Xajar al Asqalaani. Gis ngeen moom it li ko Yàlla defal ci ay xeeti xam-xam yu wuute. Kon di naan ndoxu zamzam te di ca yéene Yàlla may la ak mokkal. Lenn ci boroomi xam-xam sax de seeni wayjur ñoo naanoon ndoxu zamzam yéene ca Yàlla may leen doom ju am xam-xam, ñu ràññeeku lool lool. Kon loolu it lu am solo la. Mi ngi noonu lem, rawatina nga jaxase ko xabatu sawda ak naana gannaaw boo ko baxalee di ko naan suba teel, ak am solo ci bunt bi ñuy wax. Naka noonu raisin di ko faral di lekk, naka noonu meewu nag, ndoxu zamzam nga yéene ci Yàlla may la ak mokkal. Lii daal mbokk yi ku koy jëfandikoo tey sàkku xam-xam, da nga yëg incha allahu ak fatxu ak ubbeeku ci bunti xam-xam yi ak mën a mokkal, te la ngay mokkal doo ko gaaw a fàtte, muy lu am solo.